بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Mu mel ni rek li tax bokk yi di bëgg ñu waxtaane nouvelle approche de la pensée islamique moo di surtout baatu nouvelle bi. Waaw, nécessité d'une nouvelle approche, baatu nouvelle bi moo jara seet, parce que Yàlla léppam dafa sophistiqué. Ah, moo tax boo ko jëlee delluwaat ci may yu jaddit, baatu may yu jaddit boo ko firee ku beesal rek daanu. Waaw, moo tax dégg lay laaj. Mu mel ni tabarakallahu li njëkk a nekk farata mooy nit ki bala ñu koy wax nouvelle approche de la pensée islamique, war nañoo xam ndax ñor na ko wala déet, ndax ñiy waaxu di tuddoo l'islam moo bare, waaye ñi ko gëmati barewul. Ndax mbir boo ko gëmee te boo jaaxlee doo ca man dellu, ngëm nga des na. Moo tax rek l'islam ñu wuutalaat ko ñu ko gëm-gëm gu wér, ba noppi soo ko waxaat lu mu xalaat. Ndax fi nga koy xame mooy weeru koor bi ñu nekk. Est-ce que wóor na leen ni ci weeru koor la ñu ne? Voilà la question. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, waaye fii kitaabillah. Yéen ak seen calendrier, Yàlla ak calendrier. Fii kitaabillah mooy calendrier Yàlla. Yawma xalaqa samawati wal ard. Fukki weer ak ñaar muy at. Waaye am na ñu dem ba bari mën-mën wutal ko 13, nekkatul 12, xanaa 13. Innama nasiu ziyaadatun fil kufr. Loolu tax tey baax, ndax ñoom ñu wut 13e mois, c'était uniquement pour décaler al ashhurul hurum. Bu ñu nekkee conflit ci jullit yi, dañuy décréter 13e mois pour mu décaler al ashhurul hurum, ndax ñu mën dal ci kaw jullit yi. Loolu la Yàllay bañ nag mu dal jullit yi ci seen bopp. Et pourtant dal nañu ba noppi. Woor weeru koor ak woor koor gi du benn. Li ñu constaté mooy at yu mujj yépp shahr bi lañuy woor, waaye wooruñu Ramadan. Parce que fokk nga xam yi Yàlla tëral, li ci nekk ism ak li ci nekk waaqi. Ndax Alquran kenn xamul lu mu doon. Yasalunaka an il ahilla qul hiya mawaqit. Waaw kay, Yasalunaka an il ahillati qul hiya mawaqitu linnaas wal xajj. Ñi doon laaj yonent bi wàllu weer, ngeen di tudde croissant lunaire, mu ne hiya mawaqit. Mu ni seen tegtalukaayu waxtu la. Ci ngeen di xame it seen aj ci ban lay féete ci weer yi, fan ak fan. Mu mel ni nag mooy tax bu yu mel ni ñëwee, surtout weeru koor, ñu war a def yitte pour xam ndax weer wi feeñ na wala feeñul. Puisque bu ñu wooree bés bu weer wi feeñul, wala ñu wori bés bu weer wi feeñul, wala ñu woor bés bu fekk bésu koor gi paase na bi ñu waroon a tàmbali, wala ñu woor bésu bu nga xam ni bésu korite bi paase na. Gis nga bu matee 10 at dem 20 at def décalage. Waaw, te bu décalage bi amee danay waral ñu ni ñu ngi woor Ramadan mu nekk isman, fekk Shaaban la waaqian. Ah, moo tax am ku xam lu xew baax na. Bu ma koy wax nag ña ñu yaakaar a tax seen góor gu mag, waaw, ka ca Faas keroog ba ñu ñëwee ca jàkka ja te mu ni lu xew, ñu ni ko laylatul qadri, mu ni tëjal leen ma sama jàkka. Ci ku day ni Cheikh dañuy def laylatul qadri, mu ni tëjal leen ma sama jàkka, wala ni tey la laylatul qadr, parce que boobu yëg na décalage bi. Mais foofu neexul, mooy yeggale leen aaya bi: laysa al birr an taatul buyuta min zuhuriha. Fiiri ngeen ko ba tàyyi, mais weer wee tax. Laysa al birr an taatul buyuta min zuhuriha walakin al birra man ittaqa wa aatul buyuta min abwabiha. Kër ku xaar ba ñu tëj bunt ba ba noppi ngay yéeg ca miir ba, wóoratul. Mooy weer wi, parce que mooy baabul bayt. Moo tax mu naan suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Moo tax def yëpp tey gis ko di farata, ndax la mu mën a jur. Te loolu scientifiquement mën nga ko xam, laaj leen ko jigéen ñi ñi ci am habitude di jël pilule. Buñ ko jëlee lu ba mu ëpp, ñu xëy arrêté ko rek, mu changé seen cycle. Yëfu jaamur la. Moo tax dawra zamaniya thabita la, buñ ci dugalee lu ci bokk rek mu feeñ. Waaw, mu mel ni nag loolu précision la woon rek, ndax dañu ni weer wi feeñ na, ma ni man suba lay woor. Ma dégg ni nag am nañu ko critiqué, waaye fekk na rek ku nekk ak li dal sa xel. Waaw, mu mel ni tabaarakallahu nag borom pas-pas léeg-léeg jamono di ko wàkk.
Te léeg-léeg wàkk bi yegg fu nga xam ni bu kàddu ñëwul rekk yaakaaram tas. Waaw, tey introduction rek laa leen di jox, thème bi dëgg mu ngi ci kanam. Waaw, borom pas-pas mënul ñàkk jamono di ko wàkk, parce que dafa bokk ci sunna Yàlla. Waaye léeg-léeg wàkk bi yegg fu nga xam ni bu kàddu ñëwul rekk yaakaaram tas. Mu tax léeg-léeg lislaam ak jullit yi amul lu dul lislaam, léeg-léeg jamono secoué leen ba bu ñu delluwul woon ci xadiisu yonent bi rekk seen yaakaar tas. Waaye nag kàddu ga ñëw na: inna Allaha yabaasu fi kulli miati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni 100 at yu ne Yàlla dana génne ku ca yitteem yegg, taxawaayam yegg ca, déggam yegg ca, mu suqali lislaam. Waxul mu beesal ko, parce que luñ fiy beesal newu fi. Waaye koo xam ni ñi ngemb yépp yaa tax ñu ngemb, buñ la dul suqali du baax. Waaw, mu mel ni nag suqali bi it dafay am lu muy war àndal, te moo di bañ jaawale yu bokkul. Alquran conscience la. Li tax sëñ Cheikh kenn xamul lan la. Alquran conscience la, mooy conscience su diine bi. Mais bokk na ci li mu mënul nangu mooy kaddu jullit, kaddu jullit yées kaddu gudul jullit. Conscience su alquran mënu ko nangu. Ma ni sëñ Cheikh conscience boobule, mu ne ma Moustapha conscience, mu ne ma conscience mooy xam-xamu Yàlla bi mu séddoog nit. Xam-xamu Yàlla bi mu séddoog nit. Looloo tax lu mu la wax rekk bay boo jàpp ca, ndax du kese. Ci la bokk. Ok, tabarakallah.